Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Combat la 15. Di ci woo ñëpp ndax wax dëgg Yàlla.
Woote bi teel na de, Alboury.
Non, il est temps.
Alboury, di nga ñëw ci woote bi. Alboury, da nga sa diggante Njambaan de, Njambaan daa wane ay preuve am ci làmb. Nga wane ay preuve ci làmb. Lan la làmb di xaar ci yow dima le 15 mai? Le 15 mai nekkul bés boo xam ne dañ ko war a caaxaane. Le 15 mai da nga ciy bëri, da nga koy lang ak ay champion. Ndax tey jii da nga koy dajeeg Baye Mandione ci bés. Dañuy teg Lac Rose ci bés. Dañuy teg ci Amaneex ci bés. Dañuy teg ci ndaanaanu lamb yëpp ci benn bés. Alboury nan la war a wane boppam ak ay supporters am? Alboury nan la war a wane boppam ci lamb ba tey ji ku xool Baye Mandione benn bët, xool Alboury benn bët? Alboury, loolu la ñuy xaar ci yow.
Damay ñëw na ma daan ñëwee.
Mooy nan?
Yokk ci tamit na ma daan ñëwee.
Mooy nan?
Mooy entraîner, préparer, pare fépp. Samay mbokk waa Grand Médine ngemb ma, waa Jolof ngemb ma, waa Kër Massar ñëpp ngemb ma, waa Kaolack, ma dem jënte ji. Ndax làmbu xare la fo la, waaye ku daanu da ngay rus. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla musal ñu ci ay defet ak ay yooyu. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ñu ngi def lépp la nga xam ne yaakaar nañ ne lii buñ ko defee dinañu may ndam. Ñu ngi ci lépp loo xam ne safaanoo na ak làmb, ñu dañ koy paqueté ba mu mool, ñu jël teg na le. Voilà, ndax làmb ndam lañ ci bëgg, ndam.
Mais est-ce que Alboury mi ngi entraîné normal ci koor gi?
Ah, mais juste maa ngi entraîné, maa ngi entraîné comme ni ma daan entraîné, deux séances. Avant ndogu damay dem cooxi cooxi, daw long et doux. Buñ ndogoo ba pare, ma dem écurie ba, ànd seeg waa écurie Sa Ñambur, dem entraîné ji. Ñu ngi entraîné daal. Voilà, ñu ngi entraîné ànd ak waa écurie Sa Ñambur, suñu coach ay ñoom Bécaye top 5, mbër yi fa nekk yëpp, xam nga, ñu ànd ak ñoom di bëgg ndam. Ñun dañoo bëgg ndam te ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax a baax a baax a baax.
Alboury, nga dëkk ci gox boo xam ne nii daanaka mën nañu wax ne Grand Médine goxu làmb la. Tey ji Grand Médine amuñ champion yoo xam ne nii comme mu mel ni Modou Lo wala keneen ak keneen. Nga nekk fi ndaw bëgg a yóbbu làmb fenn fi. Tey ji boo dëkkee ci làmb, nga nekk champion bu ndaw bëgg a percer dem ci bu mag, ndax ñi dëkk ci jàmm, ñi dëkk fii ci Grand Médine gëm nañ ne tey ji Alboury war naa mën a nekk champion boo xam ne toll ni Balla Gaye 2 wala Modou Lo wala keneen?
Grand Médine bëri na ay mbër, bëri na ay champion yu wane seen preuve. Yékini Junior mi ngi fi, Kama Junior mi ngi fi, Brise de Mer mi ngi fi, Agago mu ngi fi. Xam nga, bëri na ay mbër, ay Mori Cargo, Caatu Piol bi, Nongolo, xam nga, Étoile Jolof, ñëpp bëri na ay mbër. Voilà, mais tamit Yàlla mooy def loolu. Ay jël dem, voilà, ñoom ñëpp ñu ngi Grand Médine, mais Yàlla mooy def loolu. Yàlla mooy jël li ko neex def ko fu ko neex. Waa Parcelles mosuñu woon xalaat ne dinañ am roi des arènes, du dëgg, mais Yàlla fa la ko jaarale. Instant bi nii waa roi bi Parcelles lay yeewoo. Xam nga, Grand Médine nag bëri na ay champion ñu ngi fii. Ku ci mel ni Yaranza day bëri la 14, moo bëri la 15. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax a baax. Voilà, mais di wax ne Grand Médine suñ dëkk la te rëyul, mais heure bu ñu jógee ñëpp jóg, ndax benn lanu. Di wax ni Grand Médine autorité yi fi nekk, ku ci mel ni Youssoufa Niang, ñu ngi koy woo ci làmb ji mu ñëw jàppale mbër yi. Mi ngi ci sax, mais dañ koy ñaan ñaax mu gën a dolli. Tidiane Diallo tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ahmed Thiam tamit ñu ngi koy woo, moom chaque combat moom mooy géral t-shirt yu bëree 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 bëri. Xam nga, ak madame la maire, xaw ma monsieur le maire, monsieur le maire Maïmouna Dièye, monsieur le maire ma, waaw, monsieur le maire Maïmouna Dièye.
Madame la maire wala?
Waaw, madame la maire, waaw, madame mooy jigéen. Madame la maire Maïmouna Dièye tamit, xam nga, ñu ngi koy wax moom it mu ñëw teg ñu loxo bu baax a baax a baax, ak Banna Diop.
Xam nga moom it wax dëgg Yàlla da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ah, di woo ñëpp ñu ñëw. Ah, mu ak Ahmed Séri Salima ak Kumba, moom it day jàpp suñu mbir bu baax a baax, di sama mag ju baax a baax a baax a baax. Taalibe sëñ Babacar Sy.
Naka nar a ñëwee le 15? Naka la Alboury nar a ñëwee? Ndax léegi Alboury dootul mbëru Grand Médine kese, mais Alboury mbëru askan wi. Sénégalais yi ñoom ñoo bëgg Alboury.
Nee naa la xale du judd rek daw, xale du judd rek daw, du dëgg. Te kuy jàng raam foog nga maq suuf. Am na yoo xam ne mënul ñàkk ci làmb. Benn bennal, ndànk-ndànk. Fii yàkkamti yàqule lañ wax ba pare di yàq di dem. Ñun yàkkamti wuñ dara suñu àdduna. Lépp lu ñu war a am ci làmb, ah, Yàlla tudd na ko suñu jë, dinañ ko lekk. Lépp luñ ci lekkul tamit ñu xam ne nii la ko Yàlla dogalee, ndax am na ñu dàq bëre fuuf, ah, ëppoon ñu coow, dàqu ñu xeex, dàqu ñu lépp, ëpp ñu gàllaaj, te wax dëgg Yàlla demuñu. Kon loolu nit day waa bëgg rek, mais Yàlla mooy.
Ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2?
Njambaan.
Ndax ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2?
Njambaan laa, bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Dégguma.
Njambaan bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2 nga ne?
Bu bëree.
Waaw.
Ma yenu ko ba ci kaw. Sant waa Grand Médine, waa Parcelles, sant sam papa Cheikh Bamba général, sant Youssoufa Niang mi jàpp ci combat beeg ñoom amee caam ak ñëpp, ah. Xool fu mu gën a woowee, barki sëñ Bamba ma dóor ko.
Non, Alboury da Alboury, Alboury, Alboury.
Te problème bi mooy.
Waa, déglu ma rek, Alboury.
Damaa bëgg nga xam ne fii kekk la nen du fi bonde.
Alboury, ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2 nga ne Alboury nga Njambaan 2 bu xeexee nga dóor ko mu daanu. Alboury 2, Alboury, Njambaan 2 ku mës a xeex ak moom tuuti na la yóbbu na la ardo.
Non, c'est problème bi xam nga lan la.
Waaw.
Boo gars yi dañ naan, ñi xamul dañ naan micro yi moo neex ngay wax. Man su ma naree wax li nga xam nekkul ci man, dama koy bàyyi.
Doo arrière Njambaan 2.
Maa ngi gis mu toog si télé yi. Suñ signature contrat yi di nellu di wax wax yoo xam ne wax joo xam ne dafa jaaduwul ci man. Maa ngi gis mu may xas, ah, di wax ay góor jigéen nag, ay da ngaa xeeñ ak sa gémmiñ daa xeeñ ak genre détail yooyu. Xam nga loolu moom peut-être moom mun na ko wax moom mu jik ko, ndax moom nit ñi considéré wuñ ko dara. Mais man tey jii nii bu moo ko waxoon nit ñi dal sama kaw, ndax man da porteur de voix la, homme de public la. Su ma waxee, su ma ne dama ne ñëppay taxaw déglu ma. Kon man waruma wax loo xam ne responsable.
Mais daa am lu ma jaaxal. Alboury, nga ne Njambaan 2 bu dëggalee boppam.
Njambaan daf ma bëgg a yeb.
Kon dafa yàq say wax.
Daf ma bëgg a yeb te waruma yeb.
Lan moo tax waru laa yeb?
Waruma yeb.
Lan moo tax waru laa yeb?
Moom benn ñaata la wax te man saam ñaata la wax te moom day waxaale. Nee naa la.
Alboury, dama gis ne nawloo Njambaan ci sa digganteeg moom. Tegoo ko sax mbër ci sa digganteeg moom, lu waral loolu?
Njambaan moo ma njëkk ci làmb.
Waaw.
Moo ma mag.
Waaw.
Moo ma def le moo ma ëpp ay combat ci lu ñu wax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon man su ma ne joxuma cër Njambaan, damay wax lu ma neex.
Waaw.
C'est que làmb ji li làmb lii la wax la après jëf. Dañuy wax buñ paree ñu jëf. Li ëpp solo ci làmb nag na nga fexe ba say wax nduroog sa jëf. Bu soobee Yàlla Njambaan bu jour ba du puus du paas. Bu avancé daanu, bu arrière daanu. Sama papa Cheikh Bamba général tamit maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax. Ah, ak ku ci mel ni sëñ Abdourahmane tamit. Ah, ñaa ngi koy woo bu baax. Pape Jamil Sarr, El Hadj Guèye, xam nga adjoint maire tamit ñu ngi woo ñëpp ci combat, ak ministre sport Matar Ba ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, ak Matar Diop, Matar Diop suba teel.
Waaw, kooku suma frère la.
Ah.
Maxu suba teel.
Maxu Matar Diop Dioba Juba.
Nit ku baax la.
Keroog damaa dem këram.
Suñu rakk la, waaw, nit ku baax.
Ndogu naa fa.
Ah.
Waaw.
Moo la invité woon ndogu.
Barke sëñ Bamba. Damaa ndogu ndeysaan.
Kon de nga fa ndogul rëy.
C'est que ba may dem di ndogu ji damaa xaw a tardé 10 minutes ci xaw ma 20 minutes.
Waaw.
Tey ci fajar gi sax la 10 minutes yooyu ma leboon ci ndogu bi.
Waaw.
Ndogu nañ ba yàgg ba mu am 20 minutes may doog a yegg. Waaw. Tey ci fajar gi loolu du ma ko maye. Tey ci fajar gi damaa xëdd ba dañoo xëdd, dañoo salaatu, ma lekk 20 minutes yi doo war, waaw.
Mais tey jii dafa am loo xam ne da nga ko war a lancer. Ndax am na ñu bëgg a jàppale Alboury te xamuñu Alboury fan lañu jaar pour jàppale ko.
Ah.
Ñooñu tey jii ku bëgg a dimbale Alboury te Alboury neex la nga gis ko mu nekk ndaw nekk ci wàllu làmb, nga bëgg koo dimbale, fan ngay jaar?
Nee naa la fii àdduna la. Fii dara xëyul rek sotti. Te nee naa la ndox bu xeeñee dafa rax. Te suuf en même temps bu sutantee dañ ko jal. Fii kenn mënul kenn. Fii kenn xamul dara. Fii ku am ku toll yenn niveau yi rek wala nga nit ñee la teg loxo, nit ñee la mën a yëkkati ba ci kaw Mais nit ñee la mën a wàcce. Kon di woo ñëpp Sénégal ñëpp, di woo Sénégal ñëpp, di woo monde entier, ah, di wax combat bi sama combat la. Dama cee bëgg ndam lu rëy rëy rëy, wane sama bopp.
Nga bëgg a wane sa bopp, dañ lay xaar tey jii ci bëre wala dañ lay xaar ci xeex bu sax?
Non, man damay ñëw, damay xeex si, damay bëre, damay def lépp. Du ma ñëw, su ma ñëwee du ma ne mbër lii laa lay def. Bu def jotee rek ma def.
Alboury, wooteel.
Tàggool réew mi, waxtaan ak say supporters, tàggu say mbokk, tàggu ñëpp, waaw.
Waaw, di woote war rek, ndax instant bi dañuy woote bu ñu daanee ba bu soobee Yàlla toog plateau gërëm ñi jàpp ci combat bi yëpp. Mais instant bi dañuy woote ne gars yi instant bi neexagut.
Ah.
Fadam, gars yi dañ cee war a ñëw jàpp. Barki Seyna, ñun combat dañuy fay. Ran. Waaw, loolu tax foofu sa baaraam ñu dugal publicité ñëw, da nga koy déglu rek. Di wax ni làmb ji dañoo bëgg gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Nan lañ ciy jàppee?
Non, ñun dañuy fay 500 000 ci làmb, mbëri ndaw. Ay mbëri ndaw lañ, dañuy fay 500 000. Ñu làmb ñu buñ paree def suñu bilan, dinañ ci def presque 1 million wala 2 millions ci ay sarax ak ay ñaan ak xama ak gars yi añ yeeg yëpp ak ticket yi, ndax ñun dañuy may ay ticket xama loolu xaalis moo koy def. Di wax gars yi rek, képp koo xam ne rek yéene nga ñu nga ñëw jàpp ci combat bi, ndax suñ combat buntu la. Njambaan, Yàlla mooy maye ndam nag. Mais Njambaan man non, Njambaan waruma daan.
Mais dafa mel ni Sénégal gépp Dañu umpale Njambaan.
Man lañ faral.
Te yow dafa mel ni combat bi ni muy déggee nga koy wax mooy Njambaan da ngay jaar ci kawam rek jàll.
Non, Njambaan du question de jaar ci kawam.
du nga xam nga Njambaan bu baax.
Nee naa la mbër bu ma mës a bëreel, Njambaan mi laa ci gën a respecté, moom laa ci gën a jox cër. Ndax Njambaan, non, juste xam nga lan moo tax loolu, maa ngi moom bokkuñu. Peut-être moom moo njëkk ci làmb, mais nit ku nekk ak li Yàlla di def ci yow, nit ku nekk ak li Yàlla def ci yow. Man warumaa toog sax di sikki sàkk ku dul Njambaan sax. Mbër buñ ma munti booleel, waruma toog di sikki sàkk naan dama koy daan wala du ma ko daan. Man pour man, képp kuñ ma booleel maa la mën. Loolu nag du sañ-sañ la ak da nga koy liggéey, ndax waroo toog sa kër rek ah naan diw maa ko mën di boo demee dañ lay dóor nga daan. Ñun liggéey nañ loo xam ne war nañoo mën a daan ku dul Njambaan sax.
Looy woote ci Looy woote?
Roi des arènes lañ soxla suñu.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.